Mbokk Iba Kane TV, tey dama leen andil entraînement le fou de Tay Shinger Eumeu Sène. Bu fekk ko fii ci salle bi muy entraîné, ñu seetaan yenn séquence yi. Moom Eumeu, sa tànk yi daal kenn du ko laal.
Ah.
Ma ne tànk yi kenn du ko laal.
Wóor wóor.
Wóorul.
Bàyyi nëbb ko rek.
Ah.
Bàyyi nëbb ko. Bi cong.
Maa ngoog.
Gis bu luy jaaxal na ko te moom jëm. Épaule yi mu yor. Ah non, cong yi moom saa waay.
Waaye li ngay def man ci yow laa roy.
Yii épaule moom saa waay.
Boo xam ne daal teg mu dara.
Mu sës.
Ah.
Instant moom war na la avance moom.
Non, avance.
Léegi mu naan ngay contact duñ contact.
Bàyyi ma ñëw assisté rek xool li ngeen di def.
Kon nga ñëw contact
Ba ma min prise yi.
Mën ngaa ñëw, mën ngaa ñëw.
Ba kanam nga xorom suñu lamb.
Waaw jàmbaar, nu mu demee?
Ah.
Ça va bien. Mbaa yaa ngi seetaan Iba Kane TV?
Iba Kane TV, non, boo nga invité benn jour moo
Ah waaw, dinaa la.
Man maay coach mbër yëpp.
Tur bi nan la?
Bolo.
Ah.
Bolo.
Boro.
Coach Bolo.
Ah Boro, na nga def?
Moo nekk nii nice.
Ziar naa la. Noo gisee Eumeu Sène?
Loolu ziar. Waaw, mi ngi si forme de, mi ngi liggéey.
Ah.
Waaw.
Nekkul mburu ak soow?
Non, même pas.
Ah, même pas. Ah.
Mi ngi job de.
Temps yi mburu ak soow a xew de.
Waaye moom non, bu la soo baaxul.
Mburu ak soow bi baaxul.
Dafa oyof. Da ngay nelaw boo ko naan boo ko lekkee.
Ah. Ah.
Mi ngi si forme de.
Mu ngi si forme.
Waaw.
Ah kon dafa régulier.
Waaw, dafa régulier quoi.
Ñaata séance ngeen di def?
Moom yenn saa yi nag deux fois, yenn saa yi nag def benn.
Deux fois parfois benn.
Waaw.
Bu ñëwee fii lan lay ëpp lu muy def, ban liggéey?
Waaw, dañ travail cardio lu bari ah.
Cardio bi.
Waaw.
Ah.
Dañuy travail cardio, dañuy travail musculation. Mais musculation bi dafa am ay façon quoi.
Ah. Musculation yan façon la am, ñaata façon la?
Waaw, dafa bari ay qualité yu ci am. Yi nga xam ne mbër bi moom la soxla.
Waaw. Moom la soxla. Mun nga ñu ko tojal tuuti?
Non, xam nga rek mooy loolu, am na yoo xam ne secret la.
Am na yoon secret la.
Waaw.
Ah d'accord.
Waaw, moom daal mi ngi job bu baax te boo ko xoolee di nga xam ne
Mu ngi jóg bon. Avant contre Balla Gaye daal dina pare.
Non, kii est-ce que parewul nii sax?
Ah, est-ce que parewul?
Mi ngi si de. Waaw.
Kon combat suba suba pare na.
Non, pare na.
Ah, pare na.
Instant yii définition rek lay def.
D'accord.
Loolu rek lay def. Day mottali rek.
Merci. D'accord.
Ok waaw.
Encore. Génne foofu. Ok. Let's go. Pousse. Un. Pousse ah. Un. Jóge foofu. Face. Ok. Pousse. Encore. Un, deux. Ok, jóge foofu. Voilà, c'est bon. Vas-y. Encore. Ok, comme noonu. Tourner quatre côté yëpp. Encore. 20 secondes ah. Vas-y. Avec la garde ci kaw. Encore, ouais. Ok. 10 secondes. Bientôt on termine. Vas-y. Encore. 5 secondes. 4, 3, 2, 1, 10. Ah, voilà. Deuxième round bi. Fi mu dugal baaraam bu mag bi nga dugal foofu ba jëm ci ginnaaw dugal ko waaw. Dañu soriwaat encore ah. Après ñu dem ci leçon waaw ok waaw. Ok. Soriwaat encore. Récupération une minute.
Une minute ah.
Waaw. Dans 45 secondes ñu commencé waat. Soufflé bu baax.
Coach, c'est comment?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye.
Waaw, l'international.
Li nga koy def loo nii nu mu tudd?
Ah, lii mooy sado.
Ah.
Lii mooy sado.
Sado.
Sado waaw.
Ah, Sado lan lay def ci yaramu nit?
Léegi sado bi ça lui permettre loxo yi am élastique.
Ah, la si.
Mën a bouger normal avant ñuy dem si gants yi.
Ah, ba ñu ne si
Parce que à chaque fois booy commencer boxe foog nga def sado ba pare soog a def boxe normal.
bon.
Parce que mooy yee muscle yi nekk si épaule bi nga bañ a am ay courbature.
Ah.
Léegi moom lañ nekk def nii di réveiller loxo yi petit à petit pour mën a commencer liggéey bi.
D'accord. Noo gisee forme am?
Ah, instant yi moom ça va, xel dal na.
Ah.
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Il est à 80, 60?
Non, il est à 95 %. Il nous reste 5 % pour ñu mën a am l'essentiel incha allah.
80 pour cent. Kon suba suba bu amoon combat mën na bëri.
Suba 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 am nañ yaakaar ci moom.
Am nga yaakaar si moom.
Loolu moom j'en ai sûr certain incha allah.
D'accord. D'accord. Séance yi ñaata heure lay durer?
Ah, séance yi boxe moom maximum 45 minutes.
45 minutes.
45 minutes de cardio. Léegi instant bi pour li fekk amuñu combat mën nañ def benn 35 minutes wala benn 20 minutes, ça va.
Ah d'accord. Waaw. 35. Ça va.
Waaw, le reste ñu bàyyi.
Waaw, il est régulier est-ce que?
Toujours égal à lui-même, c'est ça.
D'accord. Gis nañu mu jiitu la fi.
Macha allah.
Waaw, moom man pare woon naa.
Waaw.
Avant, mais dama demoon ñëwaat.
Ah, ñëwaat.
Comme que jaral nañu ko.
Waaw.
Ñu jëlaat oto ñëw.
Ñëwaat.
Parce que à chaque fois ñuy xool lu koy may ndam. Ñu nekk ci moom.
D'accord.
Parce que ñoom moom, c'est ça, dañuy sonn ci ñoom.
Dëgg la.
C'est ça quoi.
Merci.
Mais on va faire 1 minute 30 ans. Sadio, allez, vas-y.
Sado.
Ouais. Souplesse, hein, fort. Ok, force, force. Beneen ku nekk si néeg, ah. Fort. Vas-y. Bu def pression, ah, fort. Ok. Yes, c'est ça. Tourne dans tous les sens. Ok. 46 minutes. Secondes. Ah. Encore. C'est ça. 36. Avant, arrière. Ok. Encore. 20 secondes. Ok. C'est ça. Dans 10 secondes. Jeex na pare dans 10 secondes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Léegi soo doonee devant, touche épaule. Bloc. Une minute, une minute, ah. Devant une minute, touche épaule.
Eumeu saf na de, ah.
Ah.
Ma ne saf na de.
Waaw, ñu ngi jóg rek.
Ah.
Ah.
Une minute, waaw. Léegi une minute après ñu def touche épaule. Man ak yow.
Ok.
Waaw, une minute.
Waaw, une minute
Ñu soufflé di récupérer.
Soufflé bu baax, ah. Te ci nooy bi génne waat. Wala ñu def ko si kaw bi touche épaule. Mu baax ah. Yaa ci kaw bi.
Ok.
Waaw, ñu touche épaule. Allez, ñu def. Touche épaule, ah. Trois, pas. Bouger lu bari, ah. Ok, mën na ko laal.
Mën nañ def séance de boxe nii.
Ok. Vas-y, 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 génn. Dama ne, ok. Encore. L'autre côté, l'autre côté. Ok. Hop, vas-y. Yes, yes. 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 Yes.
Push, push.
Ah, good job. Deuxième round, ah. Ça indi gars yi. Gars yi ak kii, power.
Ayca. Yango. Nice. Jàmbaar. Ça va? Yaa ngi ci kaw. Ok. Jaaraama. Ayca.
Toujours une minute, ah.
Mais bu kii bi waa kii du doole quoi, mais si système lay doon quoi. Mais dinaa sóoraale temps d'arrêt bi.
Ça ndox. Ok, mën naa la.
Voilà. Voilà, c'est
Ça wàññi kii bi. Ah, c'est vrai. Baax na, waaw. Baax na.
Gauche. Ok, gauche.
Une minute.
Gauche. Bu si def impact ah dañuy fo instant bi. Gauche. Ok. Gauche. Gauche droite. Gauche. Ok. Encore un. Un, deux. Un. Ok, temps d'arrêt. À chaque fois loxo bi na nekk ci kanam. Récupérer. Ñu ko waa récupération. Ok. Un. Ok, un, deux. Trois. Un, deux, trois. Un. Ok.
Ok. Gauche bi laa taxaw.
Ah, ok, fausse garde.
Ouais.
Ñu dem.
Gauche garde la.
Ok, ñu dem. Un. Un, deux. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Ok. Récupère encore. Bien. One. One, two. Yes. One, two. Un. Ok. Récupère. Garde bi ah. Ok. Un. Un, deux. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Génn foofu.
Ok.
Nii. Ok. Génnaatal nii, c'est bon.
Ok.
Encore, demal, demal, demal. Demal, bouge. Récupéré waale ah. Un, deux. Ah, gis nga boo tëlee un, deux, bàyyi ko mu dem. Ñu dem. Un, deux, demal. Un. Gis nga. Un, deux, génn. Un.
Ok.
Ñu essayé waat.
Ok.
Récupération.
Eumeu bi saf na ah.
Ah.
Séquence bi saf na.
Waaw, neex na waay.
Ah.
Ouais.
Looy sentir instant bi?
Non, neex na trop.
Ah.
Ouais.
Eumeu, séquence bi lu si neex?
Non, sucré, piment, salé.
Ah.
Ah ouais.
Ah.
Ay.
Suukar bi moo ngi génn.
Waaw.
Ah, ak graisse bi.
Ay.
Allez, un. Gauche.
Ay.
Uppercut si suuf. Bële waaw. Un ci kaw. Ci suuf. Un. Ok, bu may la soxla. Ñëw un. Ah, ah. Encore, répété. Un, ah, ah. Un, deux. Ah, ah. Jeex na. Poussé. Encore un. Ci suuf. Cinq. Ok, un, deux. Ah, ah. Encore un. Ci suuf. Un, deux. Ah, ah. Génn noonu. Encore, répété. Un. Ci suuf. Un, deux. Ah, ah. Génnal foofu. Encore, génnaatal nii. Demal. Un, deux. Ah, ah. Génnal. Bàyyi ko mu dem. Un, deux. Ah, ah. Génnal foofu. Trois. Un, deux, trois. Encore. Demal, demal. Wëral, wëral, wëral. Wëral, demal, demal, demal. Un. Ci suuf. Un, deux. Un.
Waaw. Good job.
Encore. Bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem. Récupéré waat. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Ci suuf. Un, deux. Good job.
Maa ngi souffrir.
Nice job, nice.
Récupère ah. Am nañ deux. Doole bien. Récupéré bu baax. Soufflé. Voilà, soufflé bu baax.
Ok.
Deuxième Eumeu, deuxième bi metti na de.
Waaw, mais noonu la.
Ah.
Ouais.
Ku liggéey jëriñu.
Ouais.
Ah.
Il faut souffrir pour sourire.
Ah.
Ouais. No pain, no gain.
Dëgg la.
You know? No pain, no gain.
Ah.
All right. Willing God, God willing. Ay.
Yaa bokkal yaa ngi sonn.
Eumeu, chaque jour lii ngay souffrir.
Waaw, loolu la.
Chaque jour lii ngay daj.
Non, jour bu nekk ak joobam quoi.
Ah, tey gant bi la quoi.
Waaw.
Xam ana pono yi?
Pour yaa ngi fi. Pour yaa ngi fi.
Ah.
Ouais. Gisoo ci biir xanaa.
Mbeex mi nag Ah.
Pour yaa ngi ci biir.
Ah, ma ngi ci biir, waaw, après nañ ko Ah.
Kon léegi gars yi ngi pono moom. Doy na waar.
Mais poto lampe yi jëla goo ko de.
Ngay ñëw taxaw moom répétition bi nii la. Dama un deux un deux un deux, wàccal wàccal, un deux trois, un deux trois, encore un deux un deux, wàccal wàccal, un deux trois, gis nga, un deux ngay def dem pare.
Wala bu ñu répétition la.
Ah.
Après.
Ok, waaw.
Ba pare waaw, da ngay def un deux un un deux trois, ok. Te saa yoo dóoree pare génn nga ñëw si kaw nga taxaw sur place bi ñu commencé. Te dañuy commencé jaar un. Cadre cadre noonu cadrage yi def ba pare un.